Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Rikk waay, na ngeen ma dimbali, yéen paaleen yeeg ñangeen yeeg gayeen yeeg mbengeen yi. Waaw, dama jóge sport rek te war a génn te mënuma sol yére yi nga xam ni ji moom lay génne ndax ñaq wi ci sama yaram. Moo tax ma ni naa def vidéo ci mbubb mi ma soloon, muy mbubbu sport. Xam naa nag gaaw ngeen ci kaañoo, waaye bii moom fexe leen ba bu leen ci teg seen tànk di wax. Te defe naa ne nag ñi ma miinul ci lii tey danañu gis paa bu nice boo xam ne bii tey jii dafa, bu ngeen gisoon sax ci kaw ba ci suuf ni ma ko aligné, di ngeen xam ni kon du ngeen ma ko yóbbul. Kon ñu ngi leen di artu ngeen bañ a sànni ay xeer nag. Bala ñuy dem ci suñu waxtaan, dañu koy ubbee waxtaan wi ñuy wax ni dañu koy ubbee lu am solo loo xam ni dafa am rapport ak moom, ndax dafa am lu tubaab di tuddee intoxication, wala mu tudde ko désinformation, te nekk lu doy waar. Ñu bëggoon ci laayante biir ak yéen. Mu am suñu mbokk moo xam ne mii dafa laaj benn laaj. Laaj bi nee na benn avocat bu doon plaider, bu doon défendre, maanaam bu doon taxawu ku amoon leen teeg yoon. Nee nag avocat bi, bi muy def plaidoirie, mooy di wax ak juge bi ak ñi ko wër, daf leen wax ne leen benn waay boo xam ne bii muy sama client bi may défendre am na 40 at, 40 at yoo xam ne yii ci jub ak jubal la nekk, deram set wecc, 40 at, 40 at yoo xam ne yii maandu, liggéey, nangam nangam nangam, kon mooy ku baax la. Tey jii mu xëy def benn faute, mu ne ndax da ngeen koy puni, ndax da ngeen koy daan ci 5 minutes yi nga xam ni ci la def lii mu def, ngeen bàyyi 39 at, 365 jours, 24 heures, ba mu des 5 minutes mu def loolu, ngeen xëpp suuf ci li ci ginnaaw lépp. Boobu laaj, avocat bu ko laaj da nga naan piètre avocat, piètre plaidoirie. Avocat bu xam métier du wax gooy waxi dof. Mën naa nag dawloo yaramu ña fa ne te seenum xel gàtt na sama xel. Mën naa dajeeg tam xëy na juge boo xam ne bii amagul expérience, xëy na wax ji dugg ko, waaye ji wax du dugg nit ku nitee. Kenn xëppul suuf ci 39 at yi nga xam ne da ko nekkoon ci njub ak jubal. Déedéet, kenn xëpp ci suuf 39 atam yooyu mu nekkoon ci jub ak jubal, nekk citoyen modèle. Mën na plaider en sa faveur, mën na ñu ne ah, kii de bii yoon lañ ko mës a xam mu am leen teg yoon, waaye kenn du ci xëpp suuf. Du taxit nag ñu ne 39 at yooyu dafa nekkoon ci njub. Su dee laaj rek la ñuy laaj, da ngeen di laaj ndax dañuy xëpp suuf ci 39 atam yi. Waaye ñu laaj leen yéen itam, ki nga xam ne kii dafa am 39 at, jub, maandu, jàpp njàmburam, ñu dem ba 39 at yi jeex, mu xëy suba yàkkataan jigéen, wala mu rey jabaram, wala mu jam ab jamaaleem mu dee, wala wala wala, dañu naan waaw, moom 39 at de la doon dund yoo xam ne deful dara lu bon.
Ah, kon nañ ko bàyyi mu dem waaye, ndax kii daal waruñoo yàq 39 am yi ci benn bés. Est-ce que noonu lay demee? Question pour question. Kon kuy dégg lii ngay dégg, yéen ñi ñuy waxal, vidéo baa ngi circuler, ngeen mën koo dégge ci déggin wu baaxul woo xam ne mën na leen a juumloo. 30 at, 100 at boo ko jóg dundoon, jub xoj, jaar ci yoon, jalgati woo yoon, bés boo xëyee jalgati yoon, loolu yoon séq ak yow, loolu lay lijjanti, du toppatoo sa 100 at yi weesu. Mën na laa amal njëriñ nag, ndax dañuy xam ni kat xëy na njuumte la, wala ñu am loolu tubaab di wax circonstance atténuante. Waaye kenn du ne rek 39 yi jub la woon, ay ca kon 40 at bi déedéet, li nga def duñ la ko toppee, déedéet. Am na sax ku koy dëggalal naan ko waaw, Sénégal noonu la ñu mel, da ngay def lu baax lu yàgg nga xëy juum. Ku juum d'accord, ku juum mën nañoo d'accord da ngaa juum, waaye délit wala crime bu xasee ba am, kooku moom dañ lay àtte, dañ lay topp. Boo defee nag 39 ci njuumte gu ndaw, ñu xam ne njuumteg doomu aadama la ci wàllu liggéey wala ci leneen, loola mën nañ la koo jéggal. Waaye bu xam nekk bu ëppee ak njéggal nga ak tooñ, nga xam ne ak jalgati la, wala nga def te sa teeyu bakkan, wala nga doxale noo xam ne waroo koo doxale te tey ko, su boobaa dañ la koy topp, parce que noonu la société war a doxee. Ma profité ci parenthèse la moom, corrigeel ñenn ñi. Décrédibiliser kenn du ko wax décrédibiliser, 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 waaw, décrédibiliser, décrédibiliser kenn du ko wax décrédibiliser, décrédibiliser la ñuy wax, enlever la crédibilité. Kon baat boobu bu jara bàyyi xel la, ndax dafa sew ruuj te mën naa jaxase am xel. Ils ont devenu tamit kenn du ko wax, ils sont devenus la ñuy wax. Auxiliaire être mooy ànd ak loolu ñuy wax verbe d'état, devenir, paraître, sembler, yooyu ils sont devenus. Kon loolu parenthèse rek la. Bref, li nga xam ne moom la ñuy waxtaane jëm kon ci loolu ñuy wax intox wala désinformation. Intox dañu wax ne tubaab dafa ne action insidieuse sur les esprits pour accréditer une opinion démoralisée, influencée. Nee na jëf lay doon wala wax joo xam ne ji day mel na ak lal ndëgg sërëx la ci xelu nit ñi pour mën a saxal loo xam ne lii wérul. Ay nit nekk ci mbir nga bëgg leen a yebbi. Masalan ay nit tàmbali dara, nga naan leen bu ngeen ko defee de ña nga leen di waajal, te fekk waajaluñu leen. Loolu Alxuraan nettali na ci benn inna naasa qad jama'u lakum, ñu yebal ay gaay ca waa Màkka, ne leen ca Medina noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem naan leen yii na ngeen pare de, noonu Màkka ya pare nañ seen kii gànnaay ya, seen fas ya, pour gaay ya yebbi ko. Loolu mooy intox. Désinformation nag mu ne action de désinformer, de communiquer sciemment une information fausse, décontextualisée ou basée sur les faits réels mais modifiée. Kon intoxication mooy lii xew ci rajo yi, ci télévision yi, rawatina ci réseaux sociaux yi. Dañuy jël benn wax dali koy tëmbal, day doon lu ñu sos wala sosuñu ko de, waaye dañ koy wodd seen façon bi tër ñi wax ja, soppi ko, waxe ko nu bokkul ak ni mu demee. Bu ko defee buñ ko sànnee ci mbedd mi, yow su dee danga amul jumtuwaay yoo ko mën a gëstoo.
Amuloo xel moo ko mën a xalaate ba mu gën a xóot, amuloo koo mën a laaj mu mën laa gën a leeral, da ngay daal di tàbbi ca biir. Yow moomu ci ñi ñuy jëfandikoo pour désinformer ca ngay bokk, ndax soo ko déggee rek fi saa si da nga koy daal di jottali ka nga ko jottali, jottaliwaat ko. Te noonu nga ko joxe, su fekkee ne moog yow a yem, bu ko defee day def loolu ñuy wax comme une traînée de poudre, comme une traînée de poudre. Ñi nga xam ne ñoom ñoo xam wàllu communication te doon ay nit yoo xam ni ragaluñu Yàlla, wala amuñu ngor, wala dañoo lal ak caay-caay, li nga xam ne moom lañ leen jàngal ci wàll woowu, dañu ne communiquer n'est pas synonyme de transparence. On communique tout autant pour désinformer, manipuler, jeter de la poudre aux yeux, construire une façade, sauver les apparences. Ku ñuy wax Philippe Pernaud moo wax wax ji, da doon jàngale wàll woowu. Mu ne communiquer nekkul rek maanaam jokkalante ay kàddu, nekkul rek mu leer na leer, jublu ca mu leer, déedéet. Am na ñoo xam ne taxu leen a jóg. Am na ñoo xam ne seeni wax lañ ca jublu mooy wi bittër ñi wax ja, bittër ñi wax ja, dal di jàpp nit ñi, jël seen xel yi di ko foowee. Loolu ñuy wax, nga xam ni yow boo déggee mu ne tëll rek nga dal ne damm na, tëll ñu ne damm na. Te loolu mooy waral ngay teg ci doomu aadama loo xam ni amul benn cëslaay, waaye niñ la ko joxe danga ko jële noonu. Su ko defee, li la lislaam may, li la ngor may, li la ak nite may, mooy la suñu Borom tabaraka wa taala waxoon: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Nee na na ngeen di leerlu, na ngeen di settantal bala ngeen a jël ab xibaar di ko tey ci deru gor, dem ba yàgg nga xam ne la nga doon wax di ko sottandikoo dara du ca dëgg. Fekk na booba yow tooñ nga nit, gàddul nga ko àq, bàkkaar boo xam ne bii li fekk demuloo jéggalu ko ko du la ko baal. Àddina sii nag daanaka ba mu sosoo ak léegi noonu lay demee. Ay fen danañ ci tabax ab château. Am na benn téere boo xam ne bii danaa ko junju samay mbokk, daanaka at mu ne ñu defal ko édition bu bees, ndax àddina day dox. Ku ñuy wax Pascal Boniface moo ko bind. Am na bii édition 2021 la, 2022, 2023 bi dafa am ku ma ko abal. 50 idées reçues, 50 idées reçues sur l'état du monde. Bii mi ngi doon wax ci mondialisation, guerre et conflit, duel Chine États-Unis, Covid 19. Mu laaj quel qui dirige le monde. Téere bi, rawatina suñu doom ak jarbaat yi nekk ci bitim réew te jekk ko, su ngeen ko commandé lu yomb ci ngeen mën koo am la. Ngeen teeylu ko te liir ko, di ngeen xam ne mbir yi li muy nurool bokkul ak li mu doon. Man bokk na ci téere bii ku gën a xippi samay bët ci Covid 19 bi nga xam ne moo fi amoon, ak ya ca xew, ak ya ca suuf, ak ya ca lalu yépp. Su ngeen xoolee tey jii, nit ñi waxatuñu waxu Covid ak ni fi ñu jaay rek ñun ci Covid ci diggante 2020 2021, nga xam ni jàppoon nañ ne àddina day tukki, fin du monde ñëw na. Ndeke loola dara amu ca lu dul ay nas information yoo xam ne yii ay nit a ko jël rek jëfandikoo ci àddina. Bu ko defee daal, bokk yi, woykat ba doon na ko wax: bul def luñ la wax nga daal di koy gëm, del de weesu dégg-dégg. Nit du caageenu dañuy ñëw rek indil la information fi saasi nga daal di koy dégg, waaye yemu ca nga ci saasi nga daal di koy jokkalante, partagé, partagé. Bu ko defee mën ngaa dem ba ca biir yow nga rendre compte ne li nga doon wax du dëgg, fekk yàq nga lu bare. Bu ko defee, incha Allah, ñu yemale fii suñu kàddu ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.